Loolu ci Sénégal. Bref, loolu man damaa jàpp ni scandale yi gën a rëy ci histoire Afrique, waxuma sax Sénégal, loolu ci la bokk. Mais li gën a garaaw du loolu. Li gën a garaaw mooy opération boobu bi ñu koy def, Ousmane Sonko mi ngi koy bind ci livre am. Fisc Sénégal waroon na ci am au minimum 90 milliards, au minimum, c'est-à-dire lu mu tuuti tuuti, bu ñu ko évaluer normalement, impôt Sénégal waroon nañ ci am 90 milliards. Timis fayu ci dara. Yamul foofu. Petrosen dafa am ce qu'on appelle le droit de préemption, maanaam loo xam ni même buñ la fekkee jox nañ la ko ba pare, soo demee ba koy jaay, ki war a njëkk a jënd mooy Petrosen mi nga xam ni mooy loxo Sénégal ci wàllu pétrole. Petrosen bi Timis di jaay, xamoon nañ bu baax li nekk ci kii, xamoon nañ bu baax xaalis bi fi nekk. Petrosen ni tekk, bàyyi Timis mu jaay, alors que nguur gi mënoon na récupérer loolu, xaalis boobu ma la wax lépp, état Sénégal moom ko. Donc maanaam fonctionnaire yi ñuy fay ñuy liggéey réew, nguuru Sénégal gi ñuy fay mu war a représenter suñuy intérêt, xoole na ba ay junni junni milliards yu waroon a dugg ci keesu Sénégal, Sénégal perte ko. Xaalis ba mel ne ki nga ko jox mooy ki doon liggéeyloo Aliou Sall. Foofu laa mën a yem ci wax ji. Ecotra, bala ngay wax ci moom, da ngay wax ci ki ko moom. Ki ko moom Ablaye Sylla la tudd. Ablaye Sylla dafa bokkoon ak Marème Faye école ñu nekkee xale, muy koo xam ne nii da doon ay marché ci temps Wade, fu ne mu dugg fa pour am ay marché. Kenn ku leen ku ko xam ne ko: mais yow xanaa xamoon ni premier ministre bi jabaram mooy Marème Faye moomu, moom lañ bokkaloon école. Ablaye Sylla dem tafu ci Marème Faye, jël doomam tudde ko Marème Faye, commencé di li dugg, ñu dugal ko ci marché yi, mu nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba Macky Sall génn ci nguur gi, nekk ak ñoom, ba kooku ñëw dugg ci, ba Macky Sall jël nguur gi jox ko marché boo xam ni moom coow li mu fi indi ñëpp dégg nañ ko. Assainissement Diamniadio, ñu jox la marché 150 milliards pour nga def assainissement Diamniadio, te bi ñu la koy jox amoo benn expérience, xamoo lan mooy assainissement, boole kook retard bi kenn xamul nu mu toll. Ñi xam assainissement ñëpp ñi la non seulement li cher na, waaye marché bi baaxul te dañ ko waroon def appel d'offre, ñu jox la loolu. Ñu di déetewaay, ñuy def Ila Touba, ñu jox la mur boobu. Mur boobu mooy ci autoroute bi, mur boobu nga xam ne moo na diggante autoroute bi, ñu fay la ci 75 milliards, maanaam 75 milliards ci mur boobu. Mais mur boobu ban façon béton lañ ci def? Maanaam xanaa fer bi ñu ci def ci biir or la. Bref, loolu mooy Ablaye Sylla bu Ecotra. Ablaye Sylla boobu nag dañu toog ba ay 2019, 2020, mu xuloog Macky Sall laay wax, parce que xaw ma lu mu seq ak soxnaam, toog ay at ñëw fi. Li leen xuloole nag moom lu bari wax nañ ko ci, waaye man xam nga du ma wax lu ma xamul. Xam naa ni daal octobre 2022 bi passé am na ñoom ñaar ku leen xam ku dox seen diggante ba mu ñëw passé fi 4 fan. Mu fi passé 4 fan, gis na Macky Sall, waxtaan na ak moom. Am na yeneen marché sax yoo xam ne dégg naa ñu ngi koy togg. De toute façon bu sotteet moom, bu deuxième tome livre bu ñëwee, incha Allah dinaa ci wax. Donc Ablaye Sylla moom moo ñëw pour teg Sénégalais yi xel. Yow yaa ngi jël 150 milliards, jël 75 milliards, juraat yeneen marché yoo xam ne kenn waxu ko, yoo xam ne yëpp gré à gré la, ñëw créer benn structure tudde ko 50% préférence nationale, benn association comme quoi sénégalais yi kenn joxu leen benn marché, xaw ma lan ak lan ak lan, maanaam jox ci xelu nit ñi daal. Ndeysaan, jël xaalis bu bari sotti ko ci presse bi, gars yi génn ay communiqué, ñi bind ay article. Bon, Yàlla baax na. En tout cas li am solo mooy Ablaye Sylla boobu moom lañ joxoon aussi AHS. Macky Sall bi mu ñëwee, AHS nga xam ne mooy société bi nekkoon aéroport di gagné xaalis bu bari bi, Macky Sall bi mu ñëwee daf ni Karim Wade dafa créer benn société écran boo xam ni ma nga île Caïman, boo xam ni moom AHS, et que xaalisu AHS boobu foofu la jëm. Mu nangu ko ci moom, jox ko Ablaye Sylla. Ablaye Sylla géré AHS ba ñu liquider ko. Boobu ba léegi kenn waxul ñaata la ci gagné, waxuñu ba ñuy liquider ñaata la société bi am ci alal, ñaata la société bi am ci matériel, lépp kenn xamu ko. ArcelorMittal laa jàpp ni man ci temps bi Macky Sall def ci nguur gi mooy scandale bi gën a grave scandale yépp. Lu tax ma jàpp loolu? Kan mooy ArcelorMittal? Benn multinationale la boo xam ni ci wàllu sidérurgie lay yëngu, ci wàllu fer. Ñoom 2007 dañuy ñëw Sénégal ni nañ leen jox fer, ay minerai de fer bi nekk ci penku Sénégal, ñu jox leen ko. Ñoom ñu promettre ni dañuy investir 2,2 milliards de dollars, promettre ni dañuy def chemin de fer boo xam ne dafay jóge ci minerai bi ba ñëw Dakar, 750 kilomètres. Ñoom ñu diggee loolu, diggee ni dañuy créer 20 000 emplois, maanaam 400 000 ay xëy dinañ ko créer ci projet boobu. Ñu toog ba ci yàgg, bàyyi projet bi, daan di dematuñu, defatuñ ko. Ablaye Wade porté leen plainte Paris, cour d'arbitrage. Cour bi statué, nangu ni Sénégal moo am dëgg. Ablaye Wade demandé 750 millions de dollars. Loolu boo koy xayma mooy 375 milliards ci suñu xaalis. Arcelor commencé négocier, daanaka sax négociation bi jeexoon na. Ablaye Wade génn ci nguur gi dem, Macky Sall ñëw gagné. 2013 beneen décision intervenir boo xam ne moo gën a metti sax ci Arcelor, wax ni non seulement na Sénégal retiré waat minerai, mais en même temps décision bi waxaat ni Arcelor tooñ bi mu tooñ Sénégal dafa metti ak lim ko tardé la dafa metti. Xam nga loolu léegi waxaat wax amatul. Ndegam fële sëñ bi nga doon négocier ñun la 750 millions, ñu ñëw tegalaatat ñi yeneen ñaari condamnation. Xam nga lan la nguuru Macky Sall def? Décision melax ni 2013 la am, 2014 ñoom ñu dem nangu 150 millions de dollars, nangu ñu jox leen 75 milliards. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax? C'est-à-dire que bi Wade di jóge fii, ñoom nangu woon nañ fay 375 milliards, te boobu condamnation 2013 bi amagul. Condamnation 2013 bi am fi, nguuru Macky Sall dem wax ak ñoom, nangoo jël 70 milliards.